Xol bu xat mën na doon lu ñuy judduwaale, mais yow mii du boroom, Yàlla may na pexe yi nga mën a def pour gën a yaatal sa xol. Kon lan moo tax ngay xatal sa xol? Lan moo tax mënoo muñal kenn? Ñi nga dëkkal, ñi nga xamanteel, fi nga nekk, lan moo tax ngay gaaw di mer? Jamono ju ñu nekk nii jamonoy yaatu xol la. Jamono ji jamonoy problème, jamonoy tiis, jamonoy difficulté, jamonoy naqar. Kon jamono ji boo ci jéemee stress, boo ci jéemee xatal sa xol, sa dund du yàgg. Fii ñu fi gën a mën a yàgg ci dund rekk mooy ñuy jéem a yaatal seen xol, mooy ñuy jéem a tëjjil nit ñi seen kanam, mooy ñuy jéem a bégal nit ñi, même bu dee ñoom ci biir seen xol yëguñu mbégte ci biir seen xol. Yow mii di jéem a fas sa kanam pour di wut ñi la ragal, xanaa xamoo reetaan bu rafet sarax la, même bu dee tax moo di saraxee di nekk sa poche. Xanaa xamoo sa xol bu xatee mënoo fexe ba gis yaatuwaay géej gi, mënoo fexe ba gis yaatuwaay asamaan ak suuf. Fépp foo munti nekk dangay yaakaar ni dafa xat te yaatu na. Sa xol rekk moo waral fépp fi nga nekk mu xat ci yow, parce que xol moom mooy guider sa yaram, moom mooy guider say organe. Saa yoo ko jëlee nga naj ko, bañ kaa tijji, bañ kaa def li nga xamante ne day muñ bépp naqar, bépp tiis, dina doon ci yow loo xamante ne daf lay indi lay jafe-jafe ci sa biir dund. Kon yow mii di ma déglu te sa xol di xat léeg-léeg, bàyyi xel ci li ma la wax pour nga mën a texe, àddina bi yaatu ci yow ndax sa xol bu yaatu. Wa assalaamu aleykum wa rahmatullah.